De la justice Malick Sall, juge Samba Sall, ñoom ñëpp Sall di def lu leen neex ci justice bi. Bi ma koy wax boobu, Pastef lañ doon def ci kaso bi. Bi may wax naan justice du football, président de la République di jongler, jox premier ministre, mu jox procureur, mu dugal kaso, boobu waa Pastef ñoo nekk ci kaso bi. La ñu doon jooy nag, lu ko yées ci justice moom la ñuy dund. Mbiru Pape Malick Ndour nekk ci lu leer nañ. Mbiru ñu nekk ci kaso bi yëpp sax laay wax, jaay doole moo fi am, te yaakaaroon nañu loolu fi di am daf fiy jeex.
Waaw, yaakaar naa li moo nekk ay propos yoo nga xamante ni si moom la Pape Ngagne yëkkati, rawatina li wax ci Pape Malick Ndour, comme quoi que loxo Ousmane Sonko génnu ci moo tax. Alors est-ce que lii vie jërul woon benn mise au point justement, wala boog comme journaliste mën nañu waxtaane ci correct wala yu mel noonu, gënu woon ñu koy convoqué, te bi mooy deuxième fois ñu di ko convoqué ci yoo nga xamante ni si daanaka mën na ne amut solo su rëy?
Bon Adji, c'est dommage. Pour man c'est dommage, parce que jàpp naa ni bu dee lii lañ ko convoqué, c'est très dommage, parce que jàpp naa ni c'est pas la première fois ñu dégg fi genre yu mel nii. Et li mu wax, su fekkee ni dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, mais Ousmane Sonko wax na fi lu nuroog loolu, du benn du ñaar. Le cas de Farba Ngom, je pense que bi mu demee Agnam dafa ne bii mooy doon dernière élection. Donc wax na lu mel noonu, après yoon yow jàpp ko. Bi muy def la dernière fois meeting bi ñu doon def fële ca stade Léopold Sédar Senghor le 8 novembre, wax na fa sur le cas de Pape, nu mu tudd?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour. Donc wax na ci. Pour man li Pape Ngagne wax, effectivement Pape Ngagne nit la ku constant. Il est constant ci ni muy doxalee ak ni nga xamante ni noonu lay defee journalisme. En fait, c'est un journaliste professionnel. Il est professionnel parce que boobu ba léegi li nga xamante ni moom lay def, mu ngi koy def. Wax dëgg, jamono Macky Sall, xëy na ñi nga xamante ni dañu àndoon ak Macky Sall dañu jàpp ni Pape Ngagne il est dans l'opposition wala dañ koy fay wala yu demee noonu. Donc il est resté constant. Li mu doon wax ci jamono boobu, loolu lay li nga xamante ni mooy yi doon am, ñëpp di ko ñaawlu, mu ko doon ñaawlu moom ci boppam. Je pense que tey itam yi nga xam ni ñu ngi koy ñaawlu, moom itam mu ngi koy ñaawlu. Mais le cas de Pape, nu mu tudd encore?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour. Mais du moom rek moo ko ñaawlu. Li mu ci wax, du moom rek moo ko ci wax. Et je pense que la quasi totalité des Sénégalais, la même chose la ñu wax, parce que rapport boo xamante ni mënuñu comprendre bi ñuy def rapport bi, kooku ñuy wax tey, la personne bi nga xamante ni moom la ñu incriminé tey ji, ñëwagul woon Prodac. Donc ñëwagul, jëlagul fonction, ñu am rapport boo xam ne génn na pour mën a incriminer nit kooku. Donc quand même day soulever ay réflexions yoo xamante ni nit ñi am nañ droit tamit laajte lan moo xew. Parce que tam gis nañ ni Pape Malick, à un moment donné, dafa nekkoon APR, jàkkaarloo ak ñoom, et que tey li ñu war a wax, jeu démocratique moom moo waral nit ñi war di jongante ci xam-xam. Du xeex, du xuloo, du la, mais jongante xam-xam la. Ñoom itam, li ma yàgg di wax, il faut que Pastef ñu dilater seeni poitrine, xam ni Sénégal gii ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Li ñuy waxtaanee, c'est pour l'intérêt général, et que nañ bàyyi nit ñi wax ci seen xalaat ci respect nag bi mu war a àndal. Mais nag mënuñu tey nit ku wax rek ñu jàpp dem tëj ko ak yoo xamante ne amul njëriñ, parce que tey kaay dañ ko fi gis, gisaat ko fi, parce que ñaata nit la ñu jàpp Sénégal tëj leen?
Y en a trois.
Mais ñi ñu fi tëj ñëpp, fan la mujj? Pratiquement yëpp ay non-lieu la. Donc benn moment tam, ci dëkk bu sérieux lañ nekk, il faut nit ñi mën a waxante dëgg. Su dee ci dëkk bu sérieux lañ nekk, te li ci xew yëpp gis nañ ci ay non-lieu lay mujj. Mais tamit nit ñi am nañ, dinañ inquiété wu ci na lan moo xew, ci nit ñi jëlee nit ñi ak yu demee noonu, parce que dañuy jàpp ay gor, jàpp leen, tëj leen. Ku mel ni Farba Ngom, tëj nañ ko 14 mois pour génneewaat ko, finalement amuñu défaut de preuve.
Vraiment.
Donc tey ji, en réalité, yooyu nag la ñuy bañ mu dal ñu, parce que il est hors de question ñu jàppaat benn jeune boo xamante ne mu ngi am avenir am devant lui, war a liggéey, am njabootam et tout ça, nga jël ko nëbb ko jant bi, dem tëj ko ba benn moment après nga génne, ñu bàyyiwaat ko, newaat défaut de preuve. Y a des choses yoo xamante ne c'est pas sérieux dans un pays normal. Donc Pape Ngagne, je pense que ci logique boobu la doon waxee, et li mu wax, pour man, y a rien de méchant. Donc li nga xamante ni foofu la nit ñi taxaw mooy mbir yi na demee ni mu war a demee. Li ñu doon kaas démb ak barki démb, nañ ko ne di ko kaas. Man, pour man, il est constant. Pour man, nit ku dëggu la, parce que li mu wax nii tey moom la daan wax démb ak barki démb. Am na ñu ko ci mere woon ci ñu bokkoon ci beneen camp, mais dañu gis ni ba léegi il est resté constant ci li muy xalaat.
Tout à fait. Mais est-ce que jàpp beeg tëj bi, rawatina journaliste wala chroniqueur, du fragiliser li nga xam ne moo nekk la démocratie?
Ah mais bien sûr, parce que tey bokk na ci lu ñu doon xeex mooy li may wax tey en 2021, 2022, 2023, mais ñaata nit lañ fi lañ ñoo am ay arrestation arbitraire, nit ñi di ko kaas. Mais il est hors de question quand même ci dëkk boo xamante ni dëkku démocratie la, ñu jàpp nit ñi di leen tëj ci ndax wax seen xalaat.
Ah oui.
Wax seen xalaat. Et li mu wax ni nekkul lu bees, parce que Ousmane Sonko l'a dit publiquement, du benn yoon, du ñaari yoon, sur des gens yoo xamante ni ñëw wax ne diw mii dootul bokk, wala diw mii bu ngeen yaakaaree na bokk ci, moo ko wax na ko wala waxu ko. Vidéo yi du jeex yoo xamante ni fii la ñu fekk. Donc ci élection législative yi mujj, dem na ci ay dëkku nit wax fa lu mel noonu. Donc tey jii bu nit ki ñëwaatee wax loolu, dafa mel ni dafa jaaraat ci wax yi nga xam ne moom la Ousmane wax. Su fekkee ne dañuy jàpp nit ñi ci wax yi nga xamante ni moom la Ousmane wax, ñu leen ci jàpp, mais dañ xam ni Sénégal yëpp dinañ leen jàpp, ça c'est sûr, parce que c'est des choses yoo xamante ni lu nit ki wax nag, mu Pape Ngagne tey bu demee, mais mën na jël ay preuve am, parce que en fait c'est des choses yoo xamante ni nit a ko wax, mënuñu ko dindi. Loolu nag day interpeller tous les hommes politiques, parce que nag soo amee yenn responsabilités yoo xamante ni da nga ko am, t'as pas le droit de wax lu la neex. T'as pas le droit, même su dee période électorale la wala leneen ak leneen, amoo droit di wax lu la neex, parce que responsable nga, parce que yow ku jiite nga. Yow mi nga xam ne yaay jiite nag, tant que yaa ngi defee nu mu la neexee, mais bul sonn, lu nekk mën naa xew. Parce que justement bu ñu la tegalaatee wax yi nga xam ne yow yaa ko waxoon, nit ñi mer wala jàpp la yóbbu, jàpp nit ki ko wax yóbbu prison. Loolu tamit teguwul ci dëgg, teguwul ci loolu. Kilifa yi nañ am plus de retenue, xam ne ñoom ay kilifa lañ. Loo xam ne soo nekk au nom de la séparation des pouvoirs, il est hors de question ngay immiscer wu ci la chose justice pour jéem a jël ay nit jib ne te nit ñi buñ ci waxee ñu ne kooku moom moo deful li yoon, alors que yow ki nga xamante ni moom moo censé war a conserver loolu, moom moo ci njëkk a wax. Mais su si waxee, ñeneen ñi am nañ droit wax si. Le PM boo amee droit mën a wax ci mbiri justice, alors que indépendance justice boobu ba léegi ñu koy clamer, yow bi nga nekkee dans l'opposition nga wax ko fi, waxaat ko fi, nga ñëw ba tey bëgg mel ni yow yaay justice, te bi nga waxee tamit li nga wax yépp yu ci bëri dafa am. C'est ça la réalité aussi.
Mais moom, même bu dul justice aussi, moom moo ni moom moo nekk seen kilifa, ñoom mooy autorité politique lañ, que soit mu nekk ministre de la justice ak le procureur.
Est-ce que moo tax ngay tëj ku la neex?
Bah, mais il l'a dit.
Waaw, mais loolu laay wax, c'est-à-dire tey yaay seen kilifa, oui, mais nekk seen kilifa, est-ce que dafa tax ngay def lu la neex? Doo kilifa juge yi. Ah non, kilifa yi moom nekkul seen juge, nekkul nekk juge yi, nekkul moom seen, moom mooy seen kilifa. Donc ñoom li ñu war a def dinañ ko def. La preuve pour wane ni du seen kilifa, moom li muy bëgg yëpp, bu nit ñi demee taxaw devant la barre wala ñu dem taxaw ci justice bi, da ngay gis ni justice bi day tranché ci en toute impartialité. Donc tey jii loolu la ñuy xaar ñun ci justice bu taxaw. Loolu la ñuy xaar. Mais leneen li nga xamante ne dañ koy xaar tam mooy ay responsable yu sérieux, ay responsable yoo xamante ne du ñu nekk lu ne ñu bëgg ci dugal politique. Am na loo xamante ne bu ñu la ko dénkee, dafa am taxawaay boo ci war a am. Fi nga war a politiquer ak loolu du benn. Wax ay nit dañ ko war a tëj, dañu war a jàpp kii tëj ko, wala bii mooy dana, loolu du wàllam moom. Moo waral bu ñu la ñëwaatee fàttali la yow wax yi nga waxoon, après mu mujjee metti et finalement yow yaa ko wax.
Waaw waay, doy na waar. Merci beaucoup Vieux, c'est important. Alors Ousmane, ci li nga xamante ni si wax nañ ko sànq, mu daal di nekk mbirum Pape Ngagne Ndiaye. Déjà teg naa vidéo bi li waral li nga xamante ni si moo tax ñu convoqué mu ñeel ay kàddu yu mu yëkkati ci justice bi, rawatina ci li nga xamante ni si moom moo ñeel Pape Malick Ndour di wax ni xëy na loxo Ousmane Sonko génnu ci, parce que gis nañ ay déclaration ba yëm tan def na wax ci. Alors sur ce, est-ce que nekkoon ni peut-être nguur gi da doon nekk logique bu nekk, ndax umpale woon ni le premier ministre waxoon na fi ay jamono ni dëkk yi nga xamante dañoo développé yëpp dañoo restreindre li nga xamante ni si moom moo nekk les libertés? Alors est-ce que aussi logique boobu war na ci mën a taxaw fi réew mi toll avec une grande démocratie comme le Sénégal?
Ok, parce que man dafa am lu ma jaaxal, mooy man suñu homme politique yi. Ñun ñëpp ñun dañuy politique. Man mouvement laa yore, kii ci parti politique la bokk. Mais dafa am lu ñu war a jàng. Mooy bala ngay àgg ci pouvoir ak boo nekkee ci pouvoir. Bon, Ousmane Sonko, avant ça Ousmane, damay jàpp ne ñoom une fois nga nekk ci pouvoir, dama xamul ndax dafa am benn lu lay roof ba dootoo ànd teg sa sago.
C'est bizarre, ouais.
Wala lan. Te nit ki boo yaakaar, boo bàyyi xel ne fi nga nekk dafa am temps buñ la fi teg, am temps boo xam ne ci ngay jóge. Xam nga président de la république mën nañ ne mandat moo ko fi teg, 5 ans la. Ousmane Sonko mën nañ ne décret moo ko fi teg. Décret suba suba décret mën na daanu ci kawam mu wàcc. Bu wàccee cité kër góor gi lay demaat. Te su boobaa dana métti trop ci moom. Man li ma jaaxal mooy lépp ku ñu convoqué ci justice, ku ñu convoqué ci justice, bu la neexee nga ne loxo Ousmane Sonko jógu ci, ndax Ousmane Sonko moo taxaw fi en pleine campagne élection législative, mu ne ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, man maay seen patron, su ma leen nee jàpp leen diw, dañuy dem jàppi diw. Waxul loolu. Lan la waxaat ci Farba Ngom? Comme sama naa ki naataango ni mu ko waxee. Farba bi mooy dernière campagne am. En fait Ousmane Sonko dafa wax ay wax yoo xam ne dafa bëri. Tey lu ci bëri nag moom moo dugal boppam. Amaana bu waxutoon lii, Pape Ngagne du wax li. Pape Ngagne nag démarche la yore, démarche am la, dafa nekk ci yoonam.
Te dama gis ne journaliste la boo xam ne man dama lay conseiller yow sax nga roy ci moom, ndax tey li tax ñun man boo ma invité ma ñëw mooy dama gis ci yow sérieux, gis constance, da nga topp sa yoon, def topp, defoo daray buzz, defoo daray lenn. Pape Ngagne bi fi Macky Sall nekkee, ñëpp dañoo jàppoon dafa bañ Macky Sall, parce que liggéeyam lay def ak di joxe xalaatam ak position am. Donc mi ngi doon dénoncer tey nii ñuy def, nii waa Pastef di def, mi ngi ko doon dénoncer. Ousmane Sonko aussi, ku ñu mës a convoqué, bu ñu la convoqué 9 heures, 8 heures et quelque mu bind.
Wala mu dem.
Naqarlu, wax ci. Donc moom tey waroon na bàyyi xel loolu tey ba tax waruñoo convoqué kenn mu jëme ci moom. Beneen bi mooy sunu justice, man dama leen yërëm. Lu tax ma yërëm mooy ñun dañoo am ay magistrats de qualité, ay magistrats yu baax la, yu compétent la ñu am. Mais magistrats yi, da ngay gis ay ministre, nit day ñëw falu, jël ministre boo xam ne kenn xamul fu mu jógee, def la ministre de la justice, nga ilif ñenn ñi. Te sunu magistrats yi, gàcce ngalaama, dañoo nekk ci liggéey, mais am na foo xam boo fa tolloo ordre ngay jot.
Tout à fait.
Tey Ousmane Diagne mi nekkoon ministre de la justice, lan moo tax ñu wàccee ko? Parce que bu fekkoon ne ñoom Ousmane Diagne toppoon na bëgg seen bëgg-bëgg ñoom, amaana du wàcc. Mais attends, mënul def plus de 30 ans wala 20 ans de carrière, nga ñëw bay waaj a jeexal bëgg a yàq sa carrière. Loolu c'est impossible, mënul ne. Maintenant nag, bon, bu ñu convoqué Pape Ngagne, ça ne veut pas dire que dañ koy tëj. Mun nañ ko convoqué mu dem wuyu.
Bi mooy deuxième fois.
Waaw, mais suñuy juge nag, bu ñëwee ba ci juge yi aussi, ñoom am nañu xam-xam ak fulla ak fayda ju toll ni kenn mënu leen manipuler. Man dama yàgg wax ne suñu justice bii, gàcce ngaalaama, kenn mënu leen manipuler. Xaw ma kañ lañ leen doon manipuler, mais du léegi. Dégg nga fii li fi xewoon fee Pikine.
Bien sûr.
Ki dem di corrompre juge bi ci ay millions, plus de 10 millions. Fi jamono ji toll. Mais dafa rejeté xaalis, jël ko, ñu ne ko rab ci kaso bi.
Bien sûr.
Donc dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo juddu ak dignité boobu, kenn mënu leen jënd. Am na ñoo xam ne fañ toog, du Sonko moo leen fayal seen njàng ba tax ñu nekk juge, du Sonko mooy taxit ñu jóge fan nekk seen liggéey, dañ koy topp ba keroog seen carrière di jeex. Donc nag bon, man nag vraiment réew mi ni muy doxee moom, man dama jàpp ne dëkkub lido la, ku génn ñu ne la rab jàpp. Le cas de Farba Ngom gis nañ ko fi, le cas de Tahirou Sarr gis nañ ko fi, le cas de Mansour Faye gis nañ ko fi. Ñoom ñëpp, Ousmane Sonko avant muy falu da doon menacer Mansour Faye. Da ko doon menacer.
Même Lat Diop aussi hein.
Ay Lat Diop. Donc ñooñu mu njëkk a jàpp, loolu rêve am la woon bu faloon. Donc kon Ousmane, même bu ci taqewul, làmmiñam da koo jiitu ci lu bëree bëri ci lii di am.
Mais am na.
Xam nga li ñu naan am na benn kàddu boo wolof naan xaw ma.
Tombe waral ay gaaf.
Tombe waral ay gaaf. Tombe moo waral ay gaaf. Mën na cee bañ a tàq nag moom Sonko. Mais nag dafa am ay waxam yoo xam ne dafa tax ba lu mën a xew da nga naan eh waxoon na ko. Donte nag mën na bañ a yëg sax lu xew.
Bien sûr.
Waaw, donte mën na bañ a yëg lu xew.
Alors mais ñoom aussi demoon def assemblée, mu wax ni ñii bu ñu leen effacé, parce que dafa jàpp ñu bëree bëri day nekk ci plateau yi di wax parce que daf leen da leen di fay. Est-ce que tamit jàppoo tamit ñoom xëy na logique boobu ci la nekk, effacé ñi wala restreindre liberté ñeneen ñi, wala fexe ba nit ñi daal au moins ñu bañ a wax ci li nga xamante ne wala dénoncer li nga xam ne moom la nguur gi nekkee tamit ci réew mi, xoqatal gi ñu xoqatal journaliste ci dëkk bi, noo ko jàngate?
Waaw, effacé moom mënul ne fii, effacé mënul ne fii. Ku fi xam nga li ñu naan am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Nit ko booy dund, jëlal sa lépp wekk ko ci Yàlla, ndaxte Yàlla mi teg foofu Sonko moo def moo teg Pape Ngagne fee mu ko teg, mu nekk journaliste, yore micro di wax, di joxe xalaatam ak journaliste yépp nag. Mais dama jàpp ne aussi journaliste yi aussi ñoo war a mànkoo doon benn. Xam nga li ñu naan mbooloo mooy doole. Tey bu ñu boole woon seen doole, bokk benn gis-gis, kenn mënu leen jënd. Mais man je vois des journalistes yoo xam ne bu ñu waxee, man damay rus. Da ngay xam ne ñii waxuñu pour askan wi, mais seen poche la ñuy waxal.
Comme qui?
Non, bari na fi. Jorul may am na ay maison de presse yoo xam ne bu nu waxee, da ngay xam ne ñii danoo far. Danoo far.
Mais am na fi, xam nga ko, man xam naa ko, kii xam na ko. Donc bu nu waxee, da ngay xam ne ñii danoo far seen poche moo tax ñuy wax. Tey yow fii nga toog, mën nga toog bon di wax dëgg. Àndoog nguur gi, waaye tamit bañoo nguur gi. Da nga vision bu sen nga am. Sa vision boobu nga am tey moo tax ngay wax. Mais am na ñoo xam ne seen poche moo tax ñuy wax. Ni réew mi di doxee ak yépp, ñoom seen yoon new fi. Dañ naan réew maa ngi dox, Ousmane Sonko, dégg naa mi naan peut-être dinañ ñëw ci loolu ci kanam. Bilan bi mu wax ne dana ko def.
Waaw, incha Allah.
Man de xaw ma ban bilan la fi am. Peut-être loolu dinañ ci gën a xuus.
Dina am bilan kay, bilan moom dina ko wax moom.
Ah, mais Yàlla baax na.
Gars yi nañ trouvé bilan coûte coûte. Alors merci beaucoup, Ousmane. Alors fii ci liy ñëwaat bokk na ci li nga xam ni moom daal di nekk limogeage bu Ousseynou Ly.